أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع الشرائع وأحكم الأحكام وخص رمضان من بين الشهور بفريضة الصيام. أحمده سبحانه وهو المحمود على جميع ما قضاه وشرعه من الأحكام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni si moo yoonal li nga xam si moom mooy attey koor ak lépp loo xam ni si ci la aju. Ñuy sant ki nga xam ni si moom mooy Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yi yim ñu xéewalal, ca mooy ñu àndaat tey jii ci li nga xam ni si moom mooy suñu thème boobu nga xam ni si moom lañ sofoon, ca mooy koor ak i àtteem. Di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ko xéewal waaye dolli ko mucc. Niki noonu lañ koy ñaanalee waa këram, njabootam ak i saxaabaam ak képp koo xam si topp nga njubu Borom bi subhaanahu wa taala ba keroog bisub taxawaay ba. Mbokki jullit ñi, suñu thème bi nga xam si ci lañ nekkoon mooy koor ak i àtteem. Waaye ci biir thème boobu amoon nañ benn point bu ñu doon waxtaanee, ca moo doon naka la ñuy waajalee weeru koor. Ñu waxoon ni am na 15 point yoo xam ni si nit ki war na ko bàyyi xel pour waajalew ko li nga xam si mooy gan gu màgg googu nga xam si moom lay dëgmal, ca mooy weeru koor. Ñu waxoon li nga xam ne si moom mooy juróom-ñaari point yoo xam ne si jotoon nañ ko wax. Ba ca njëkkoon moo nekkoon ni jullit bi war na ko waajalee koor mooy ni ñaan. Ñaareelu point bi ñu waxoon ni war na sant Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam moo ko xeewalal mu fekkee koor googu. Waaye ñetteel bi waxoon nañ ni jullit bi dafa war a am mbégte ci fekke gi nga xam si wala wàccaay gi nga xam si moom lay waajale koor pour dugg ci, da cee war a bég waaye waru cee mer. Ñeenteel bi mooy ni jullit bi dafa war a dogu ci li nga xam ni si moom mooy koor googu nga xam si moom la dëggul ci xolam, waaye mu fas yéene ni dina ko woor. Juróomeel bi ca mooy jàng lépp loo xam si mooy àtte yi nga xam dafa aju ci wàllu koor, war na ci def li nga xam si moom mooy kem kàttanam pour jéem koo xam, ndaxte moom mooy defar li nga xam si moom mooy kooram. Waaye juróom-benneel bi waxoon nañ ni dafa war a dogu dogu gu mat ci li nga xam si moom mooy tuub, ca mooy denc lépp loo xam si ay bàkkaar la yoo xam ne si mi ngi ci taqoon lépp. Juróom-ñaareel bi ñu ni wax war na ci tamit jullit bi mu war a fàttale lépp loo xam si koor la, waaye lépp loo xam si jumtukaay boo xam si mën na koo jox nit rek pour mu mën a xam àttey koor wala mu jàngee ci, war na koo def. Comme ni nga xam ne si moom la télé bii di def, ca mooy KSTV mi nga xam si moom ngeen safoo di ko topp, ca mooy ni mi ngi def li nga xam si moom mooy waaram, ca mooy ni li nga xam si moom lañ dëgmal muy koor gi ak weer wi yëpp li ci xew, incha Allah dina leen ko digtal ci ay ustaas yu wuute incha Allah ak thème yoo xam si thème yu wuute la. Waaye suñu juróom-ñetteelu point moo nekkoon ni nit ki dafa war a ubbi page boo xam si page bu weer, page boo xam si page blanc la, ca mooy lan? Page boo xam si dara newu ci. Dëgmal gi muy dëgmal koor dafa war a set wicc ci ay bàkkaar, mooy ni li Yàlla subhaanahu wa taala wax ni inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Ñi nga xam ni si dañuy tuub fu ñu toll, ñi nga xam si dañuy set wicc ci ay bàkkaar, ci ay tilim tilim boo xam si def nañ ko ak seen digganteeg seen borom, seen digganteeg ay nit, nee na ñooñu Yàlla da leen di bëgg. Yàlla ñooñu la bëgg, mooy ñi nga xam ne mooy fu ñu toll dañuy tuub, ca mooy li mooy dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon suñu juróom-ñetteelu point mooy ni da nga war a ubbi page boo xam si page bu dara newul la, boo xam ne si day doon loo xam si dafa set wicc, ca nga dëgmal li nga xam ne si moom mooy koor gi. Waaye page boobu ubbi nga ko ci sa digganteeg sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jàngaleem, lépp loo xam si da nga ko sàggane woon ci jàngaleem nga fexe ba defaat ci yitte nekk ci. Waaye tamit page boobu dañ ko war a ubbi mu doon lu weex tàll sa digganteeg say ñaari wayjur, lépp loo xam si dafa doxoon sa digganteeg ci say ñaari wayjur, say àq yoo xam si mataloo ko, nee na nga ko matal ci li nga xam si moom mooy koor googu, nga def ci sa kem kàttan. Waaye da nga war a ubbi page boo xam si page bu bees tàq la, boo xam si bu weex tàll la, dara new ci sa diggante société bi ngay dund, ci nit ñi ngay dund, seeni àq, ci lépp loo xam si day jëmal société bi ci kanam ci weeru koor googu.
Kon juróom-ñeenteel bi ci point yi nga xam si moom lañ war a waajalee koor mooy ni al ixlaasu fi siyaam, na nga sellal li nga xam si moom mooy weeru koor googu. Bul woor ngir nit ñi wax ni damaa mën a woor, wala ngir ñi wax ni maa ngi woor. Déedéet, xamal ni jaamu Yàlla la goo xam ne si Yàlla nga koy defal, ca moom rek moo koy fay. Bokk na ci li nga xam si koor moom la jagoo nii, yeneen jaamu Yàlla yi nit ku bu ko defee dañ koy wax ni nangam ngay am ci yiw, waaye koor Yàlla moo ko jëlal boppam ni pay ga man rek maa ko mën a fay, muy as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Ni koor kat pay ba ca ne, ci yiw ya ca ne ak la ca ne, dëggu ga ca ne, ñàkk li nga xam ngistal ga ca ne, nit ki bu ko defee nam ko war a defee, loolu rek man maa ko xam, man moo tax man maa koy fay. Kon bu la neexee yow jullit bi, boo wooree nga dugg sam néeg lekk, kenn du la gis, kenn du wax, kenn mënu ci, nga jénnaat. Bu dee ab géyeen nga wala ab jaween nga, kan moo lay wax ni lekk nga naan nga? Kenn. Waaw, àndaat ak nit ñi. Waaye Yàlla moom gis na la, Yàlla gis na la, nga xam loolu yépp, téye sa bopp. Waaw, kon loolu Yàlla rek moo ko xam. Moo tax Yàlla ni man rek maa mën a wax ni nit ki woor na, waaye man rek man maa yore pay gu mat ci koor. Waaye fukkeel bi nga xam si nit ki war na ko waajale koor googu mooy da nga war a yaatu dënn lu njëkk koor gi dund. Boo nekkoon nit ku tëju, nit koo xam si lu ñu wax nga mer, da nga war a bàyyiwaat xel sa comportement, nga yaatuwaat dënn ci jaamu Yàlla yi. Waaw, nga yaatuwaat dënn sa digganteeg jaamu Yàlla yi, ndaxte nee nañ Yàlla subhaanahu wa taala bu koor gi ñëwee day xool li nga xam ni si moom mooy xolu jaam ñi. Yàlla bu ko xoolee mu ni ñëpp lay baal ba mu des koo xam si sa digganteeg sa moroomu jullit dafa amoon lu ci dox, da ngeen xuloo woon, da ngeen meroo woon, da ngeen nangam ak nangam, ñoo ñëpp lay jéggal ba mu des koo xam ne si lool mi ngi ci sa li nga xam si moom mooy xol. Kon nit ki dafa war a yaatu dënn, daa di waajal dëgg ma li nga xam ne si moom mooy koor. Waaye lépp loo xam ne si ak noonoo la bu doxoon digganteem ak jullit, war na cee set ba dañ set wicc. Waaye li nga xam ni si moom mooy fukkeel benn bi nga xam si moom la ñu war a waajalee koor mooy ni war nañ yittewoo lépp loo xam si ay waajibaat la, loo xam si Yàlla da ko waral suñu kaw, ci nga xam si nit ku ne la war, kenn mënu la koo defal, yaa ko mën a defal sa bopp. Ca mooy lan? Taxawee julli juróom yi ci, waaye rawatina nga defee ko ca mbooloo ma, nga jullee ca mbooloo ma, mbooloo ma nga dem ca jàkka ja. Boo mënul nga gis mbooloo moo xam ni si sa kër la ne, ci ngeen mën a am mbooloo, nga jullee ko fa. Waaye boo demee ca jàkka ja nag moo gën. Kon li nga xam si moom la Yàlla farataal sa digganteeg moom ci ay loo xam si dafa war, da nga ko war a taxawee ba mat lu njëkk koor go. Koo xam si da ngaa mën sàggan ci dem julli ji ca mbooloo ma, na nga waajalaat sa bopp. Koo xam si daawoo naafila, na nga waajalaat sa bopp. Koo xam si daawoo jóg guddi pour mën a jullil borom bi subhaanahu wa taala ñaari ràkka sax, nee na nga waajalaat sa bopp lu njëkk koor di ñëw, nga xam ni si yiw wa ca ne du la raw. Waaye fukkeel beeg ñaar bi nga xam si nit ñi wala jullit bi war na ko waajale li nga xam ne si moom mooy weeru koor woowu, mbokk jullit bi may topp ci KSTV, mooy ni taxawee li nga xam si moom mooy guddi julli. Mbokk yi, am na loo xam si dañ koo sàggane ñun julli yi, ca mooy ñu bëri ci ñun bokk, ca mooy julli guddi. Naam, dëgg la, li nga warul sa borom mooy farata yi, ca mooy farata yi nga xam si moom la Yàlla waral ci yow, moom nga warul sa diggante ak sa borom. Waaye li nga xam si mooy guddi, julli guddi dafa nekk loo xam ne si lu am solo la. Gaayu Yàlla yi foofu la ñuy rawantee. Dañuy wax ni al-laylu matiyatu rijal, mooy guddi ni mooy waruwaayu góor Yàlla yi. Ngay jóg pour sànnil sa borom bi subhaanahu, jox sa borom bi subhaanahu wa taala li nga xam si moom mooy ay ràkk. Moo xam ñaar nga mën, ñeent nga ñëw nga mën, wala lu ko ëpp nga mën, ku nekk daal na nga ko mënee ca sax ca moo gën. Guddi, julli guddi buñ ko waxee nag mooy nga sax ca moo gën, nga koy def tey suba doo ko def. Waaw, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam si bi lislaam bi doogo Yàlla di ko doog a yónni, dafa farataaloon ci moom julli guddi. Mu dem ba ni ko nag léegi nag may naa la qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu farata la woon ci moom. Weeru koor nag bu daan ñëw day yee njabootam ni leen nelaw jeex na, soxnaam yi nelaw jeex na, nelaw amatul, doomam yi ñëpp guddi julli, li nga xam si moom mooy guddi di leen di yee, di leen jóg leen julli. Kon yow jullit bi boo tëdd ak sa soxna ba guddi jot ci weeru koor, lu dul lool sax lu njëkk weeru koor, waajal ko, di ko yee, di ko sotti ndox, di ko wis, di ko jógal julli ñaar ràkka, ñeenti ràkka. Waaye bul jóg julli rek di def lu baax bàyyi ko, déedéet. Na nga fexe ba lu baax loolu ngay def nga digtal ci sa soxna, waaye digtal ci képp koo xam ne si tamit mi ngi ci sa keppaar.
Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weeru koor ci la daan ëpp li nga xam si moom lay taxawal guddi yi. Waaye tamit yamu ci, Jibril da daan ñëw di jàngalanteeg moom li nga xam si moom mooy Alquranul Karim. Ca dinañ ci ñëw incha Allah ci point yoo xam si war nañ ko waxtaane ci biir li nga xam si mooy koor ak i àtteem. Waaye 53 bi yi nga xam si war nañ ko waajalee koor mooy nit ki dafa war a régler bakkanam, régler bakkanam, xam fan la juumoon ak lan la sàggan gi, fan la nekkoon, mu daat koy defar balaa koor a ñëw. Régler sa bopp comme ni nga xam ne si moom la jaaykat bi di régler bikitam bu jaayee at wala 6 weer, mu xoolaat nag, daal di xool bitig bi, ndaxte man li nga xam si gagné naa wala dama perte, lan mooy bor yi, lan mooy li nga xam si moom laa dugal ak yu mel noonu. Nit ki dafa war a di def li nga xam ne si moom mooy régler li nga xam si moom mooy boppam. Waaw, kon koor googu tamit war nga cee waajalaat régler sa bopp ci li nga xam si da nga cee gàttanaloon sa diggante ak sa borom. Waaye fukkeel beeg ñeent yi ci yi nga xam si dañ ko war a waajalee koor mooy ni nit ki, comme niñ ko waxee woon, da nga war a denc ak yéeféer. Lépp loo xam wax la boo xam da nga ko daan wax ca nee nañ ko ko wax waxu yéeféer la, wala loo xam si ay bidaa la, da nga ci war a set ba set wicc, wala loo xam si ak bokkaale la woon boo xam daan nga ko def sa diggante ak sa boroom, loo xam ni Yàllaa ko moom nga ko daan jox nit, na nga ci set wicc. Waaw, lu njëkk koor googu di ñëw, ndaxte nañ xam ni ki nga xam si moom mooy am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala mooy li Yàlla wax ni illa man ata Allaha bi qalbin salim, mooy koo xam si dafa dikk ca ba mu dikki xolam dafa set wicc ci bokkaale, ci li nga xam ni si moom mooy ay tilim tilim, ci ay li nga xam si moom mooy bidaa ak yu mel noonu yépp. Kon na nga gaaw waajal sa bopp tamit ci li nga xam si moom mooy sellal sa borom, wéetal ko wéet goo xam si wéet gu mat la. Waaye fukkeel beeg juróom bi nga xam si mooy dernier point ci yi nga xam ni si war nañ koo waajale koor mooy ni nit ki dafa war a tàmmal boppam def lu baax, ca mooy di dogal koo xam ni si dafa wooroon, wala di joxe sarax, wala di dimbali koo xam ni si dafa soxla li nga xam si moom mooy ndimbal. Da nga ko war a tàmmal sa bopp lu njëkk koor gi di ñëw. Nga xam ni si koor googu mooy koor la, koor mooy weer woo xam weeru ndimbal la, waaye weer la woo xam si weeru def ci yoonu Yàlla la, wa taawanu alal birri wa taqwa, wala weer la woo xam ni si sarax da cee am doole lool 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 lool. Kon nit ki war na tàmmal boppam loolu lu njëkk weeru koor di ñëw, lam am la ko Yàlla wërsëgale mu jël ca di ci jox néew ji doole ji. Ku nekk ak fa nga tolle foofu ngay defee, waaye bul wax rek ni damay dem ba am doog a mën a déedéet. Nit ki na nga amee noonu ngay joxe ci sa borom bi subhaanahu wa taala. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Yàlla ne lépp loo xam si da ngeen ko joxe ca Yàlla rek tax, nee na dina ko wuutal. Ca mooy lan? Mooy li nga saraxe, li nga jénne jox ko néew ji doole wala koo xam ni si da koo soxla. Waaye rawatina tamit nga am yéeneb di dogal ñoo xam si dañoo koor. Kon dinañ gis ay programme yu bëri, ay nit ñoo xam si dañuy dajaloo, macha Allah, jël seeni alal, seeni dërëm, lépp dajale ko ngir lan? Jox ko ñi nga xam si mooy jaamu Yàlla yi. Ña ca njëkk nag mooy néew ji doole ñi, wala ñoo xam si dañoo nekk ci daara di jàng, ca seeni wayjur joxe leen, ñu néew doole lool, nga jël loolu, jël ay ndog yu baax yóbbu, loolu lépp lu baax la. Waaye daal nit ki dafa war a tàmmal li nga xam si mooy boppam, mooy li nga xam mooy joxe ci yoonu Yàlla. Ndaxte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na xadis boo xam si xadis bu yéeme la, mu ni man aftara saiman aw jahaza gaaziyan fa lahu mislu ajri aamili. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam si da ngaa wooral, da ngaa dogal koo xam si dafa wooroon, moo xam si noo ko dogalee, tàndarma nga ko jox, ndox nga ko jox, na nga mëne nga ko jox mu dog. Nee na wala nga waajal koo xam si day dox ci yoonu Yàlla, ca mooy day jihaad ci yoonu Yàlla, moo xam diggante meeg yéeféeri la, bu taxawee jihaad nga jël sa alal def ci, wala sax jihaad la joo xam si da koy def ci sàkku xam-xam, ki nekk ci daara di sàkku xam-xam, wala ki nga xam si day jàngale diine, ñoo ñëpp ay jihaad la ñuy def, nga jël sa dërëm jox leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yaa ngi mel ni kooku la ko Yàlla pay ci, la ko Yàlla fay ci yiw, nee na loolu la la Yàlla di fay. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokki jullit ñi, loolu mooy suñu li nga xam ne si moom mooy suñu 15 point yoo xam si war nañ ko waajalee li nga xam si mooy weeru koor. Incha Allah ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Xaasim Seck ci seen télé bi nga xam si yéen a ko safoo, mooy KSTV. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali ñu lépp li nga xam si moom lañ fi wax ñu mën koo jëfe, waaye moo xam mu bëri mu néew, Yàlla na ci Yàlla dimbali ñu mën cee taxaw. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali ñu lépp loo xam ne si koor da koo laaj, Yàlla jàppandal ko ci ñun.
Ci biir ak biti, moo xam lu aju ci suñu yaram la, la cay dépasse ak lépp, Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Waaye moo xam lu aju ci ruu la, Yàlla nañ ci Yàlla dimbal ca mooy point yu bëri yi nga xam si moom lañ ko wax. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ñu mën koo taxawee, ñu jénn ci weeru koor bi, incha Allah, ñu am li nga xam si moom mooy payam, am li nga xam si moom la ci diglu. Kon ñu ngi leen di wax, di leen jox dig day incha Allah ci yeneen i point. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.